أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu Wéttalu Koor. Mbokk yi, seen jotaayu Wéttalu Koor tey, tomb bi ñu fas yéene waxtaane ak yéen mooy ñi nga xam ne Islaam da leena teggil koor ba noppi sant leen ñu leele. Ñi nga xam ne Islaam da leen a teggil koor, may leen ñu dog ba noppi sant leen ñu leele. Mbokk yi, ñooñu dañoo séddalikoo ci ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne li tax Islaam teggil leen koor mooy dañoo am ngànt loo xam ne da leen a gane si, waaye mën nañoo dem ba jëmmi jamono ngànt loola dañ. Ñooñu Islaam teggil na leen koor ci jamono yi ñu amee ngànt li, waaye suñ demee ba ngànt li dañ, koor gi jeex, dañuy fay ba noppi nag leele. Ñooñu ñaar lañu. Ku njëkk ki mooy ki nga xam ne dafa tollu diggante, maanaam jigéen gi nekk en état de grossesse. Su demee ba ñu xamal ko ne ko moom kat tolluwaayam bi àndut ak woor, ndax su wooree benn mën na koo jural lor moom ci boppam ci wàllu wérgu yaramam, wala mu jural lor li mu àndal, muy li mu ëmb. Kooku Islaam teggil na ko koor ci jamono yi muy amee ngànt. Waaye suñu demee nag ba koor gi jeex, ngànt li teggeeku, Islaam da ko sant mu fay. Waaye nag ci ngirum Imaam Malik, ñenn ñi dañ ne day fay rekk waaye du leele. Am na ñoo xam ne dañ ne day boole fay ak leele. Kon wax naa ki tollu diggante mooy kenn ki. Ku ñaareel ki mooy ki nga xam ne day nàmpal, jigéen gi yor liir buy nàmp te mu yëg ne su wooree du am soow mu doy moo xam ne doomam dina ci mën a nàmp, wala sax du am soow ci boppam. Kooku su wooree day lor doomam. Moo tax jamono ji muy amee ngànt loolu, Islaam teggil na ko koor. Waaye suñu demee ba koor gi jeex ba ngànt li dañ, moom itam day fay ba noppi leele. Kooku moom mbiram amul benn werante ci ngirum Imaam Malik, tabaarakallah. Kon wax naa leen ñi nga xam ne Islaam da leen a teggil koor ngir ngànt loo xam ne da leen a gane si ba noppi mu doon ngànt loo xam ne mën nañoo dem ba jëmmi jamono mu dañi. Ñooñu Islaam da leen a teggil koor ci jamono yi ñu amee ngànt, waaye suñ demee ba koor gi jeex ba seen ngànt teggeeku, dañuy fay ba noppi leele. Kaa bu njëkk bi wala ku njëkk ki mooy ki tollu diggante. Waaw, kooku moom jamono jëm tollee diggante, docteur yi wala fajkat yi xamal ko ne ko su wooree mën naa lor boppam ci wàllu santeem wala mën naa lor li mu àndal. Kooku Islaam teggil na ko koor jamono yi muy amee ngànt. Waaye suñ demee ba koor gi jeex ba ngàntam dañ, day fay. Waaye nag ci biir ngirum Maalik, boroom xam-xam yi dañoo séddalikoo ci ñaari anam. Ñenn ñi dañ ne day fay waaye du leele, am ñu ne day boole fay ak leele. Xam naa kon boole fay geeg leele gi rek moo gën a wóor. Ku ñaareel ki nag mooy ki nga xam ne day nàmpal te su wooree du am soow mu doomam nàmpe, wala soow mi day néew lool ba kiy nàmp du suur. Kooku itam Islaam teggil na ko koor ci jamono yi ngànt bi, mais suñ demee ba ngànt li dañ, koor gi jeex, tabaarakallaahu, day boole fay ak leele. Leele nag incha Allah dinañ ko leeral ci mujjentalu wax gi, ci mujjentalu waxtaan wi bu soobee Yàlla. Mbokk yi, ñu ñëw ci ñaareelu xaaj bi, te mooy ñi nga xam ne Islaam da leen a teggil koor ngir ngànt loo xam ne du dañ, ngir ngànt loo xam ne day ànd ak ñoom ba keroog ñuy génn àdduna. Ñooñu moom Islaam da leen a teggil koor.
Waaye lim leen sant mooy ci fani koor gi, moo xam 30 fan la, moo xam 29 fan la, bés bu set dañuy leele, bés bu set dañuy leele, ndax ñoom seen ngànt du dañ. Mbokk yi, ku njëkk ki mooy ki nga xam ne dafa feebar, feebar boo xam ne docteur yi xamal nañ ko ne ko sa feebar bi àndut ak koor, sa feebar bi àndut ak woor, àndut ak woor. Te itam mu nekk feebar boo xam ne du wér, du wér moom, ba day topp waa ji ba bàmmeel rek, ba keroog muy wuy ji boroomam. Waaw, kooku feebar, feebar bu mel noonu nag, kenn ku ne xam ne ni du wér bay fay. Kooku li ko lislaam sant mooy ci fani koor gi, moo xam 30 jours la, moo xam 29 jours la, bis bu nekk day leele, day leele. Kon wax naa kenn ki. Ku ñaareel ki mooy ki nga xam ne dafa màgget, ay atam sori na, mu âgé lool ba nga xam ne dooleem néew na, deretam wàññeeku na lool, daanaka amatul kàttanu woor. Kooku islaam teggil na ko koor gi, teggil na ko woor. Waaw, waaye nag ginnaaw màgget moom doonut luy dañ, tabaarakallaahu, li ko lislaam sant mooy fani koor gi, moo xam 30 jours la, moo xam 29 jours la, bis bu set day leele, bis bu set day leele. Kon ñii mooy ñaar ñi nga xam ne islaam teggil na leen koor ngir ngànt loo xam ne tabaarakallaahu du dañ. Kon mbokk yi, leeral naa ñaari anam yépp, ñi nga xam ne islaam da leen a teggil koor ngir ngànt loo xam ne da leen a gane si, waaye mën nañoo dem ba mu dañi. Ñooñu bu seen ngànt dañee tombe koor ga jeex, dañuy boole fay ak leele. Nga xam ne ñoom fan yi ñuy fay la ñuy leele, bis buñ fay rek dañuy fay ba noppi leele. Mbokk yi, ak ñi nga xam ne islaam da leen a teggil koor ngir ngànt loo xam ne du dañ, ñooñu nag moom ginnaaw seen ngànt du dañ, kenn du tudd fay ci seeni mbir. Li leen islaam sant daal mooy li leen islaam sant, li leen seen diine sant mooy fani koor gi, moo xam 30 fan la, moo xam 29 fan la, bis bu set dañuy leele. Mbokk yi nag, ma leeral lan mooy leele. Leele bokkut ak kafaara. Leele mooy ñii ñu tudd ñépp, ku ciy leele, moo xam ki nga xam ne fan yi muy fay lay leele, muy borom ngànt bi nga xam ne mën naa dañi, su ngàntam dañee ba muy fay, fan bu mu fay rek, bis bu mu fay rek, day woo benn miskin, muy pauvre, koo xam ne loxoom jotul ginnaawam, mu natt mudd jox ko ko. Mudd nag, mbokk yi, mooy ñaari loxo ba mu mëkk, ñaari loxo yi ñu duy ba mu fees dell ba mu mëkk. Waaw, ci lan? Ci li ëpp ci li waa dëkk bi dundee. Maanaam da ngay xool gox bi nga nekk, réew mi nga nekk wala dëkk bi nga nekk, li ëpp ci li ñuy dundee, moo xam ceeb la wala dugub la wala mboq la wala laneen la. Su fekkee kuy fay nga, bis boo fay rek nga woo koo xam ne loxoom jotul ginnaawam, ku ñàkk, nga natt benn mudd jox ko ko. Mudd bi nag, buñ ko doon natt, mën naa doon xëy na liibar wala liibar ak genn wàll, ça dépend daal. Waaw. Ba léegi itam ki nga xam ne xëy na ngantam du dañ, moom itam noonu lay def. Ki nga xam ne ngantam du dañ, muy ki màgget lool wala ki feebar feebar bu dul wér, te feebar bi àndut ak koor, àndut ak woor, kooku itam bis bu Yàlla sàkk rek, saa yu nit ñi wooree ba ngoon jot, bis bu Yàlla sàkk rek day woo benn miskin, mu natt mudd jox ko. Bu dee fii ci Sénégal, daanaka ceeb moo ëpp ci li ñuy dunde, kon day natt muddub ceeb, muy lan? Kilo ceeb wala liibar wala liibar ak genn wàll. Mbokk yi, leele googu itam mën nañ koo defee ci xaalis, mën nañ koo defee ci xaalis. Bu ko neexee ci fani koor gi, moom mi màgget wala moom mi feebar feebar bu dul wér, bis 30 jours yi wala 29 jours yi, muy 30 fan yi wala 29 fan yi, fan bu ci nekk mu woo benn miskin, mu jox ko loo xam ne mën na cee jënd lu ko mën a suur. Mën na cee jënd palaatu ceeb wala palaatu cere. Bu dee 1000 francs lay jar, mu jox ko 1000 francs. Bu dee 500, bu dee 700, ça dépend ci prix bi nga xam ne moom la mën a jënd lu koy suural. Waaw, ba léegi itam su dee borom ngànt yi nga xam ne ngànt luy dañ la, su seen ngànt dañee ba ñuy fay, fan yi ñuy fay, bis bu ñu fay rek dañuy woo benn miskin, muy ko pauvre, ñu jox ko kilo ceeb wala liibar wala liibar ak genn wàll, ça dépend, wala ñu jox ko lu mën a jënde Ñam wu ko suural, lu mën a jënde palaatu ceeb wala palaatu cere wala beneen lekk boo xam ne daal tabaarakallaahu mën na cee lekk ba suur. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne dañ ne woon nañ ko leeral, muy lu am solo ci koor gi. Ñi ngi jéggalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.